Salaamaaleykum mbokki internetu Caporal Info yi, nuyu nag leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen béggee, di leen sant bu baax a baax. Tey nag dañoo demoon fi nga xamante ne moom mooy Tivaouane Peulh, plus précisément quartier bu ñu naan Daaru Salaam. Quartier boobu nag dañoo nekkoon fan yëpp ci mbirum xeex li nga xamante ne moom mooy njaayum drogue ci biir Daaru Salaam. Gis ngeen ci image yi xale yi nga xamante ne dañoo génnoon, mag ak ndaw ak xale pa, ñëpp génn fas yéene dakkal li nga xamante ne moom mooy njaayum yamba bi foofule. Gis nañ ne fan yëpp Tivaouane Peulh dañoo nekk ci ay problème, ay agression, ay mbirum rey nit, ay mbirum jaay drogue. Fas yi jeunes yi nag ñoom ñoo génn nag ne loolu noonu àdduna doy na. Mu nekk loo xamante ne tey mu ngi wër réseaux sociaux yi, mu nekk lii itam lu am solo. Comme ni ngeen ko gisee noonu ci image yi fii nag, dafa kii nag, kii bu ngeen gisee lii ngeen xam ne moom mooy cahier travaux pratiques. Kon lii la agresseurs yi doon nangu ci nit ñi. Bu ñu këfee sa sac, dañuy dem ci benn bâtiment. Bu ñu duggee ci bâtiment boobu itam, jël li nga xamante solo nañ ko. Bu ñu paree itam, dugal ko ci biir benn fosse bu nekkoon bu ñu doon defar ci benn kër en construction. Gis nga lii yëpp ay élèves la, kon cela veut dire que ay élèves lañ doon dogale. Lii moom ay mbirum élève la, ay kayitu élève la. Mu ngi noonu daal, comme ni ngeen koy gisee ci image yi. Lii itam ku ko gis xam ne élève la bu ñu karoon. Gis nga pochette yi, pochette bi itam yaakaar naa ne borom bu ko gisee dina ko xamee, muy agresseur yoo xamante ne tey lu ñu la fekk nga yor ko rek, dañ koy këf, duñu xool lu nekk ci biir ak lu nekk ci biir. Gis nga pochette bi itam ci pochette yu ñu agressé woon seen borom la. Lii yëpp, gis ngeen saag yëpp. Mu nekk loo xamante ne tey lu doy waar lu amoon ci biir Tivaouane Peulh depuis ay weeri weeri weer ci ginnaaw. Ba tey jeunes yi itam jóg jógal seen quartier, fas yéene chassé loolu noonu ci seen dëkk. Di yëpp ay saag la. Comme ni ngeen ko gisee noonu ci image yi, mu nekk ay mbirum yu doy waar. Aussi tam di wax ne autorité nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, nañu wax Macky Sall. Gis nga lii pochette téléphone la, pochette téléphone. Nañu wax Macky Sall mu veillé ci dëkk bi nii muy Tivaouane Peulh, parce que insécurité bëri na fi. Gis nga fii nii nag moo nekk turu bi nga xamante ne gars yi bu ñu agressé ba pare, fii la ñuy jaare. Bu ñu duggee fii itam, nee nañ gis nga comme ni nga ko gisee noonu ci image yi, fii la ñu dugg ci biir. Am na benn fosse boo xamante ne bu ñuy defee, bu ñuy jëlee li ñuy jël ba pare, dugal ko ci biir. Lii nag jeunes yi nee nañu yàmba la ñu fekkoon ci biir bâtiment bi, moom la ñu lakk lu noonu ci image yi. Fii gis nga comme ni ngeen ko gisee ni tabax en construction la. Fii ay fas lañ fi doon kii, ay fas lañ fi yeewi. Xam naa bu ñu wàccee rek fii lañ yeewi seen fas. Xëy na borom it, borom fas yi itam mu ngi noonu daal. Mu nekk loo xamante ne lu doy doy war. Bâtiment itam, képp koo xamante am nga bâtiment bi Tivaouane Peulh rek, ngir Yàlla ñëwal nga tabax ko wala nga tëj ko noonu bàyyi ko. Gis nga lii yëpp ci biir bâtiment yi la. Waaw, lii yëpp ci biir bâtiment yi la. Waaw, lii yëpp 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 ci biir bâtiment yi. Nee nañ fii nag la ñu fekkoon quelques yamba, après ñu génne ko lakk. Maire bi ngeen di gis ci image yi nag dafa nekkoon koo xam ne dañoo xëy di dem hôpital. Booy dogale ko, xam nga, kar ko, nangu saagam, xam nga. Te maire bi da doon dem hôpital. Gis nga mu ngi noonu di wër ay pièces am, mu ngi noonu di wër li nga xamante ne, gis nga lii yëpp ay ordonnance am la woon yoo xamante ne tey gisaat na ko. Depuis ay bañ ko agressé ba tey, gis nga bagage yi yëpp gisaat na ko. Te buñ ko agressé motoon na ay 15 jours booy xool. Gis nga lii yëpp ay bagage yu maire bi la. Waaw, lii yëpp mënu mu tudd, carte Wave yi yëpp a ngi ci biir. Lii yëpp mu nekk loo xamante ne lu doy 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 waar la. Gis nga verre bi, nee na maire bi nee na 150 000 la ko jëndoon. Verre bi, lunette bi rek 150 000 la ko jënde woon. Mu nekk loo xamante ne lu doy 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 waar. Lii nag benn feuille la boo xamante ne feuille rendez-vous la pour maire bi, benn maire bu waroon dem hôpital. Yëpp ci agresseur yi nga xam ne dañ koo dogale woon rek, nangu seen sac noonu. Kon mu nekk loo xam ne lu doy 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 waar la. Autorité nag lañ ciy ñaax, autorité nga xam ne ñoom ñoo dëkk Tivaouane Peulh, maire Momar Soxna Diop, nañ jóg ci li nga xamante ne moom mooy Tivaouane Peulh. Waaw, parce que li ñu doon ut itam am nañ ko, élection yi gagné nañ. Kon nañ jublu ci li nga xam ne mooy poste de police. Tivaouane Peulh soxlawul dara instant lu dul poste de police. Tivaouane Peulh amul leneen lu mu soxla lu dul poste de police. Kon mu ngi noonu, gis ngeen ci image yi noonu, saag yaa ngi noonu. Kon dañuy gis nga kurus yi sax bàyyiwuñ ci biir. Waaye waa Tivaouane Peulh ñu ngi woo ki nga xamante ne moom mooy ministre de l'Intérieur mu gëstu leen bu baax a baax a baax, indi leen fi li nga xamante ne moom mooy poste de police.